Gis ngeen ko noonu, moom mooy doog a agsi fii nga xam ne mën naa ne moo di ci diwaanu Douta Seck. Momo, dégg nga kàddu yi nga xam ne Ndiap Zo yëkkati na ko ak ki nga xam ne mën naa ne moo di Awa Banaya fii nga xam ne moo di ci diwaanu Douta Seck, ñëw ci anniversaire bi nga xam ne Fatou Diop aw katam ndeysaan moo ko amal fii ndeysaan. Mais xoolal ma Waly la mu andi ndeysaan, xoolal ma Waly la mu andi, xoolal ma Waly la mu andi. Mariasine may sa biigee ndeysaan. Momo président Wally Ballago yegsi na fii nga xam ne mën naa ne moo di ci diwaanu Douta Seck ndeysaan. Di jaajëfal képp koo xam ne rek mën naa ne mi ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax rek. Ñu xaar kii di Mariasine mu wàcc fi nga xam ne mën naa ne moo di oto bi vraiment ndeysaan. En tout cas lii rafet na, lii rafet na. Nee naa la boo gisee Mariasine oto bi mu andi fii nga xam ne mën naa ne moo di ci Douta Seck, lii kenn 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 xamul. Waa léegi noonu di tijji oto bi pour mën a wàcc ndeysaan. Nee naa la exclusivité bi Sénégal Instant Actu Plus ngeen koy amee. Mariasine Massa Bigué ngi noonu ndeysaan. Moom moo ba ma laal ay photo foofu dinaa jël bu baax a baax a baax a baax. Mariasine ngi noonu doog a wàcc fi nga xam ne mën naa ne moo di ci oto bi, ñëw ci anniversaire Fatou Diop ndeysaan. Gis ngeen ko noonu, Mariasine a ngi noonu. Moom moo ñu avancé bu baax a baax, dugg gaaw avancé noonu. Wally Ballago Seck ngi noonu. En tout cas lii rafet na, lii rafet na, lii rafet na, lii rafet na. Mariasine ngi noonu. Nee naa la verte la laal, verte di taxam bu baax la laal ndeysaan. Nee naa la verte di taxam bu rafet la laal ndeysaan. Dama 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 dama. Waaw, may nañ jàll laay ndeysaan. Momo ni ma ko waxee léegi rek, gis ngeen ko noonu. Mariasine ngi noonu ndeysaan. Salim Salim, maa ngi lay siyaar. Nee naa la le golden boy de la musique sénégalaise moom mooy doogo agsi noonu fii ci diwaanu Douta Seck ndeysaan. Gis ngeen ko mu ngay déewante ak benn waay. Oh, li rafet na waay ndeysaan. Di jox gars yi rendez-vous foofee ci diwaanu Mbour demain incha allahu rabbi ak Wally Ballago mi ngi noonu. Nee naa la vert di taxam dafa xam sañse nag, dafa xam taa moomoo. Gis nga ko di taxam la laal, lal ko ci suuf, dafa xam taa nante la, nandite la moom kenn du ko wax. Mariasine a ngi noonu. Nee naa la bu dee taa momo, bu dee taa gis ngeen ko mu ngi noonu Wally Ballago
Maa ngi koy teg sama tànk bi ñu
ndeysaan. Ndeysaan, di jaajëfal ñëpp képp ku xam ne ak ñu bàyyi xel ci Sénégal Instant. Ous maa ngi ndeysaan. Mariasine a ngi noonu. Nee naa la tey ndeysaan maara ngi noonu. Nee naa la tey mooy staru bés bi. Maar toog na, maar samp na. Nee naa la maar samp na. El Hadj Youssou.
Wayel wayel.
Ay Njaay Njaay aja Momo Momo, li am na solo. Xooleen ko mel ni rien fait, comme il est rien fait ndeysaan. Bastoun am problème visa, mu jël ay artistam jox ko ki nga xam ne moo di Bastoun, mu nekk lu rafet ndeysaan. Mariasine, Mariasine comme il est rien fait mi ngi noonu. Actu Plus Momo, Actu Plus, maa ngi lay siyaar, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Jaajëfal naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Alaaji Siñoor, maa lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Nee naa la yow sa dund daa am sens ci diwaanu réew mi le ndeysaan. Ma ngay ree Momo. Mariasine lu muy ree, Mariasine a ngi ree, Mariasine lu muy ree ndeysaan. Mariasine oh ma ngay def ay seede, ma ngay def ay seede Fatou Diop ndeysaan. Comme il est rien fait, ah ñu ngi toog calme bi ay sa ngay tàcc ndeysaan.
Ay cameraman, gaay gaay gaay, ñu leen di ngir Sëriñ Tuubaa waay maa ngi leen di
Moom Awa du ñàkk ne moom am na ci kàddu yu mu war a mën a yëkkati. Awa, ñu xam waroon xam rek lu waral teewaay bi fii ci diwaan Douta Seck.
Waaw, fii Douta Seck, ki fi xew, ki xewle fii kenn dootu ko présenté ci Sénégal. Mu nekk sama mag, nekk sama lépp. Waaw, Ramdaan lu muy rëy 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 rëy, dafi sama séddoo, nekk fi sama xarit, nekk sama mag, nekk fi sama yaay, di ma wax may def te.
Ma ci yoon te ni mu fi nekkee rek ci tànkam yooyu laa jaar. Mu bëgg ma lool, bëggal ma boppam, def ma raq, def ma lépp. Nekk sax ñoo koy bokk man ak moom. Kon kooku su xewlee ma ñëw, kenn warul wax lan laa fi def. Blague à part nag, ñu bokk lu ñu mënta séddoo muy groupe bi. Waaw, moo tax ma ñëw. Sama mag la, sama yaay la, sama lépp la. Fatou Diop sama lépp la. Waaw, ma koy ñaanal Yàlla nii ni mu ko defee ren mu nekk ay at ati ati at mu koy def, suñu borom di ko ci may ndam muy gën a neex. Waaw, incha allah.
Quelques heures avant concert fee ci diwaanu Mbour, ñu gis geste bi nga xam ne Faramareen bi def na ko, jël ay musiciens jébal ko ki nga xam ne moo di Bass Thioung. Déjà geste bi nag nga ko gisee?
Waaw papa, ah daa def li ko war rek. Waaw, daa def li ko war te Wally moom àdduna dañoo war a manko rek, bàyyee ko suñu borom, teg ko loxo te dimbali ko, làq ko fu yàq du léegi, parce que lépp lu ko war mu ngi koy def, muy Bass Thioung, muy keneen ak keneen, ñun ñi nekk ci mis ci ginnaawam, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, ku ko di soxlaam rek mu mën ko da koy def bu soobee Yàlla. Masa malaak nag Bass nekk musicien, nekk artiste comme moom, mu dimbalee ko loolu lu war la. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal.
Kon dafa mel ni su ma déggee Wally, képp kuy musicien dafa war a roy ci moom daal ci gàttal.
Waaw, parce que tey jii lii mu def nii, ah li mu def nii, lii lu rëy la. Yegg si na sax, dem leen jël.
Ñu xaar ci biir nga daagante ba mu neex.
D'accord.
Kenn du yow. Le golden boy de la musique sénégalaise, kii di Wally Ballago Seck.
Li ma lay tontu ko dugal.
Jërëjëf mbokk yi ñu bàyyi xel fi nga xam ne moo di Sénégal Instant Actu Plus, ki ñu jàkkaarloo dañu ko présenté Ndiap Zo, le star Kaolack nangaan adduna bi yëpp. Maa ngi lay nuyu.
Yow suma fils nga yow. Foog nga di ko wax naan Ndiap suma grand la, du dëgg. Ah dëgg dëgg. Ah mais maa ngi leen nuyu nag. Ndax vraiment yéen a ngi def liggéey bu rafet. Yow sama rakk nga te kii sama jumeau la. Moom mooy Ndiap numéro 1, man maay numéro 2. Ah non non, yow foog nga wane la. Ndax ku ne xam na ne yow maa ngi yow ñoo bokk deret. Ah dëgg la, vraiment di la nuyu nag, di nuyu sama jumeau bi. Ah di nuyu waa Sénégal, di nuyu fans yi. Di am mbégte ak contentement ak teewaay bi ma teew fii ci bisu Fatou Diop bi. Ndax sunu bis la. Voilà.
Lu waral teewaay bi, sa relation ki nga xam ne mën naa ne moo di Fatou Diop?
Bu ma ko toogee fii di wax moom, barke Sëñ Tuubaa fii lañ yàgg, ndax Fatou moom man maay saane xam, maay Diop Fallam, maay dëkkureem, maay ñànkoom, maanaam maay théâtre katam moom. Parce que moom man lay tiim di ree rek. Donc ñu am ay affinités yoo xamante ne ay relations yu jege la. Ndax heure bu ñu demee voyage, man moom ak Awa, ñoom Banaya, ñun ñëpp ñooy nekk. Ñoom man maay seen góor, xam nga, di leen daj ñuy ree bay bëgg a dee. May ñu doon sama xarit nag, moom sama xarit lañ. Léeg-léeg bu ma yéegee ci kaw sama hôtel bi ci kaw, xiif damay jékki-jékki, allo Fatou, maa ngi wàcc. Fatou naam boo fi ñëwee doo du ma la may mbiskit, du ma la may, ma ne ko maa ngi ñëw. Bu ma ñëwee mu yëkkati lépp jox ma. Nit ku baax la, relation yi bien la ñu am, c'est mon ami.
Quelques heures avant concert fi nga xam ne mën naa ne moo di ci diwaanu Mbour, duñu wax tamit ci geste bi nga xam ne Faramareen bi def na ko mu di Wally Ballago Seck. Mën nañ ne jël ay musiciens jébal ko ki nga xam ne moo di Sidi Diop, maa Sidi Diop sax du moins Bass Thioung. Li ni mel noo ko gisee?
Waaw, Bas rakam la.
Waaw.
Yow ku xam Bas ak Wally xam ne nii lañ def. Soxna bëgg Bas ba mu jeex. Ndax Bas tamit chéram la. Barke Sëñ Tuubaa, Bas tamit doon nit ku baax ba pare nangul. Ba pare Bas dafa baax. Man Bas sama père la. Ndax ba ku ma daf ma jox cër. Barke Sëñ Saaliw, am na yoo man ak Bas nag am na yoo xamante ne du waxu kaw, waxu suuf la. Waaw, c'est comme Wally def na loolu, kon def na lu rafet. Te lim defal Bas ñun la ko defal, ndax ñun ñëpp benn lañ. Xol sedd na.
Mu bëri ci ay sénégalais ñu ne lii nga xam ne Faramareen def na ko dafa am si ñoo xam ne si ñoom la gënoon jekk daal ci gàttal, comme label bi mu nekkoon ak yooyu noonu. Déjà kaddu yooyu noonu ba nga ko gisee rek na nga ko jàngatee?
Aha, kaddu yi nag man maa koy doog a dégg léegi nii. Waaw, man xam man balaa maa dégg foog ma ñëw ci bis dégg gaay di wax, ma daal di doog a dégg. Waaw, noonu la, c'est comme noonu la demee nag. Ah nañ ñaanalante, na ñëpp am jàmm Sénégal. Pourtant bi laay garaawul nag, waaw loolu la.
Mais Ndiap, ma lay jox rendez-vous le 5 octobre fële ci Grand Théâtre.
Le 5 octobre ci Grand Théâtre. Waaw, Yàlla na fa Yàlla def jàmm, du dëgg, Yàlla na fa Yàlla def jàmm, sotti fa ndox mu sedd guy. Barke si bilaay, li may waxee ci sama xol bi laa ko tibbee. Ak ma suul sama Ak ma suul sama ndey ak sama baay.
Sa xarit la. Sa xarit la.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yaa ngi ma mu fees dell mu parce que ñun ñëpp ay Sénégal lañ.
Ne ko Sidi Diop, Yàlla la Yàlla defal jàmm.
Waaw, Sidi Diop, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Waaw, loolu la, mooy loolu.
Waaw, Ndiap dafa génnee danse bu bees tàq te la 5 la ko nar a inauguré.
Waaw, ba le 5 fële ci Grand Théâtre.
Nga ne non, danse bi nag bu ñu koy inauguré Adidas lañ koy inauguré la, incha allah le 7 décembre. Waaw, ñun ñëpp nañ fa daje Adidas, du yomb ca Paris. Waaw, dugg ku Adidas nag kuy ñëw na nga solo daal la Adidas, lu ko moyul doo dugg. Falaayam nag, caaw caaw.
Sa xarit du la wéetal Banaya.
Kan si?
Sa xarit du la wéetal suba.
Waaw, lu xew foofu?
Banaya saa mi ngi ànd ak na Bass Thioung di.
Dem na.
Waaw, dem na kay.
Loolu yëguma ko de.
Laay lay Waa ko jox.
Waa léegi ko jox.
Ah waay, loolu rafet na waay. Barke Sëñ Touba.
Dama lëmbalal ko ba mu nooy nga ñëw.
Waaw, ay waay, loolu rafet na di.
Banaya.
Waay, Mariasine moo baax.
Xam nga Ndiap bu Wàccoon moom day ëpp.
Waaw.
Moo tax mu yebal.
Mu yebal Banaya rek.
Waaw, bilaay loolu baax na, ndax xamul tax, ndax Bas xaritu Waly la. Ba pare Bas dafa bëgg Waly. Lii da koo mérito. Barke sëñ Tuubaa, ñun ñëpp kontaan nañ ci lii. Bilaay yàlla na Banaya demal na nga fa toj nag, lu ko mooy boo ñëwee dinaa la dóor ba nga tëdd. Caaw caaw Banaya.